Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Tey li nga xamante ni mooy darsi bi, mooy njàngale bi ñu jàngale bisu tey, mooy secret boo xamante ni bisu àjjuma rek lañ koy def, di bijji wërsëg, xéewal di la dikkee côté bu nekk bismillahi, di ko tawsul nag ci aaya 11 suratu Xamar. Suñ boroom di ca wax: fa fataxnaa abwaaba samaa'i bi maa'i munhamarin, maanaam dinañ ubbi bunti asamaan yi cee ballee ndox mu tedd, ndox mu kawe. Loolee boo xoolee mi ngi jàpp 1383, moom lañu dëkkee xaatim bi. Képp ku ko bëgg a def, xaatim bi ngay bind benn yoon nga takk ko. Soo neexee ajjuma bu nekk tamit, soo ko naree zikkar nga bind ci benn sangoo boo julli ji. Boo jullee ba noppi nag, booy zikkar li doo wax ak kenn ba zikkar ba noppi. Zikkar bi ajjuma ba ajjuma rekk lañ koy def. Zikkar bi ginnaaw astaxfirullah ak salaatu ala nabi, turu Yàlla yi nga xamante ni def nañ ko ci digg xaatim yi, di yaa haadi, yaa mujibu, yaa razaax, yaa mughni, moom ngay sikkar 1383. Ba noppee zikkar aya 11 suratu Xamar te fa fataxna abwaaba samaay 1383 moom tamit. Boo defee ajjuma bi di ñëwaat nga koy def, waaye diggante bi nga jullee ak bi ngay zikkaree doo ci wax ak kenn ba noppi. Su la soobee, boo jullee pare da ngay dem sa kër directement, ci yoon bi tamit doo ci wax ak kenn. Allahu taala alam. Yàlla borom bi taw feexal. Ngi ñaan koo xam ne gan la ci chaîne bi, muy abonné wala muy aimé tey partagé, ndax yaatal xam-xam moo ñu tax jóg te mooy liñ ci sàkku. Yàlla borom bi taw feexal bu baax bi jaay Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.